من لحيبي عند أوثار استخال. يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بي نبي.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu sunu kilifay diine yi, di jiital ñi Yàlla jiital muy Ali beyti nabi, waa kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jox nuyoo bi Cheikh Aya mu Cheikh na Cheikh Taalib mu Cheikh na Cheikh Saad bu xalifa rasulillahi fil ard, xalif général de xaadar. Dina matale ndax dina jox nuyoo bi ñëpp, xalif généraux yëpp ñoo ngi leen di nuyu ak seen njaboot. Di ñaan sunu borom bàyyi leen sunu kanam ñu yàgg fi lool, ànd ak lépp ci jàmmi sunu borom, ànd ak lépp sunu borom bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan sunu borom nuyoo bi baawaan egg ci kilifa aada yi ak kilifa addina yi. Di nuyu nag askanu réew mi yëpp ak ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñooy ànd ci saa yu ne ci émission bi nga xam ne moom mooy Wareef Plus. Lan la ñu ni émission bi dañ ko delloo si muy émission Tabala. Këru diine gu nekk dinañ fa tàbbi, waaye tey ñan lañu am, ñan lañu woo? Bu ñu génnee Tiwaawan ñemewu ñoo dem fenn, dañuy dox sunu tànk rek dugg ni daret biir Njaasaan. Ñan lañu àndal? Ñu ni Seydina Mohamed Fall mi nga xam ni léppam Njaasaan la, ci ay maamam, ci ay baayam, ci ay yaayam, ci moom. Waaye ñu ànd ci bi ñuy dund, bu ñu demee ba sunu boroom jël li mu moom ñu jiitu, war na ñoo mën a ñaan sunu borom ñu ñooñu kat yal na leen Yàlla teeru teralal leen boppam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ay dawlu yi, Yàlla bu leen Yàlla vérifié, Yàlla bu mu leen réglé, Yàlla bu mu leen contrôlé bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu imam bu baax bi Haj Mouhamadou Lamine Diène Sarr, ñu gënoon xam ci imam Sarr, Mouhamadou Lamine Sarr, ñi di ko wax Haj imam Sarr, ñi naan El Hadj Lamine Sarr, waaye turam dëgg Haj Mouhamadou Lamine Diène Sarr la. Mu yoroon fii julit yëpp ci xaala laaw xaala rasulullahi, ci tant yi, ci conférence yi, yoroon jumaay HLM 5 ji, bokk ci ña ko sos, jiite ko, ubbi daara di xamle di jàngale, ndax xam-xamle la, xam-xam da nga koy xamle. Dëddu na wuy ji sunu borom bërki démb, yàlla na ko Yàlla teeru teral ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu soxnay bopp di soxna Aj Mouhamadou Ja, di soxnay Aj Mouhamadou Jaxate fii ci waagu ñaay, usine waagu ñaay, di fanta nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal, nit ku xam ni kenn xamul tànkam, kenn xamul làmmiñam fenn lu dul toog tarbiya Yàlla ci biir këram, ci biir njabootam ak borom këram. Moom it wuy ji na Yàlla sunu borom, Yàlla na ko Yàlla teeru teral ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu sët di mag ci Cheikh na Cheikh Saad bu Ngom mi nga xam ne tant yi xam nañ ko, conférence yi xam nañu ko, mbokk gi xam nañ ko ca Ndar, muy Adja Fat Sarr Ngom. Moom it wàcc na liggéey, yal na ko Yàlla teeru teral ko bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ak sunu mbokkum taalibe Ibrahima Kayta bu maam Cheikh na Cheikh Saad bu jébbal nañu njaal mi Cheikh Ousmane Diop, président supra bu conseil supérieur cadre, mu jottali ñu ko ñëpp, famille yëpp. Ñu wax nag tey kii ñu am, du ma leen wax mooy kan, waaye bu toogee ñu xam mooy kan. Kii ñu doon déglu léegi di Paparaan mu maam Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi te yokk ko.
Waaye ñu leen di xamal ne nag Ibrahima Faye laay mu paparaan ak xujja mu Ibrahima Laahi mu Seydina Mandione mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, nuyoo bi dañu koy yëkkati jébbal leen ko, ngeen joxal ñu ko nag baay yu baax yi xam ne ñoo leen wuuf. Suñ ne Mouhamadul Makhtar, ni Mouhamadul Lamine, ni Mouhamadul Bachir, doy na de. Ni sunu sang, sunu lépp, Cheikh Dudu Laahi ca Cambérène di rakk xalifa bi. Bu ñu ko jébbalee xalifa bi, Moussa Gueye lay nangu jox bàyyi ñiin mu génn jébbal ko njaboot gi. Caw laay jébbal ay magam ak i rakkam ak i doomi magam ak doomi rakkam, jébbal ay baayam, jébbalin yaayam, wàcc na ndax moom kër gi laale la loola ci. Sa baay Seydina Isa Ruwallahi, sa yaay Seydina Omar Baay Mandione, ñoom ñaar ñëpp ñu daje nag ci Seydina Limaamu. Sa maam Seydina Isa di xalifa Seydina Limaamu bi njëkk, sa maam Baay Mandione mi meññ Seynabu Laahi Laani di xalifa bi topp ci moom. Te sa maam da daan wax sama bunt mooy Seydina Isa, waaye Seydina Isa ni sama bunt mooy Baay Mandione. Kon tey bu ñu indilee paparaan mi, Cambérène yëpp, Yoof yëpp, Malika yëpp, réew mi yëpp, àddina bi yëpp ànd ceeg ñun ci nii ñu ko ubbee, alhamdulilah rabbil alamin. Ñoo ngi ñaan ñi ci hôpitaux yeeg ñi ci kër yi ak ñi ci mbedd mi te tawat, yal na leen Yàlla fajal boppam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla moo mën a teggi nattu, yal na leen teggil nattu boobu, jubalal leen te jubalal ñu te teg ñu ci njub bi urmat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gor ñu baax ñi nekk ci réew mi di daan seen doole ngir teraanga ak ñi génn bitim réew wuti ngir teraanga, Yàlla moom teraanga moo koy joxe, Yàlla bu mu leen jëllu, Yàlla na leen ko Yàlla jox bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ba yéen ñi nekk bitim réew ngeen mën a ñëw ak seeni teraanga def li ngeen bëgg a def ci lu baax, ci lu neex Yàlla, ci biir réew mi ci teraanga. Ñi nekk ci réew mi it Yàlla baaxe leen li ñu am ci teraanga, Yàlla jox leen ko ñu koy wut guddeeg bëccëg, Yàlla baaxe leen ba ñoom it ñu def li ñu bëgg def ci jaamu ko Yàlla ci teraanga ji mu leen jox ci biir réew mi ak bitim réew bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Apulaay bu la neexee jox ma ku la neex mu ñëw, ñu xaaraale Seydina Muhammad Fall egsi. Waaw, wax rek nag nii ñu àndal ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant, muy techniciens yi xam ne ñoom lu fi baax ñooma, lu taaru ñooma, lu rafet ñooma, waaye ñu àndandoo ñun ak ñoom nag di nuyu suñuy kilifa yi xam ne ñooñu ŋànk ci biir kër gi ak ñi xam ne ñooñu ŋànk uuf ñu ci bitim ba dara mënta ñaaw, lépp di rafet bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey Youssou Ndour nee na lu rafet jarut nga ci jéem lenn lu dul yaatal ko, boo ko xatalee yaay ñaaw, boo ko xatalee yaay xat. Kon yaatal bi ñu yaatal ci digalam, yal na Yàlla yaatal seen lépp bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te yiir aar sàmm làq fa yàq man tey bi jaay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, defal ko askanu réew mi, defal ko réew mi bi hurmati Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Apulaay ñu dem.
Zayib ni dina Muhammad naqiya. Jeyli yow salli li Daawuda salli li Muusa salli li Daawuda salli li Muusa salli li abadillahi najli Muusa. Jeylaani yow al yow li najaw li abdila yi mahdi ali jawni najaw li abdila yi mahdi najli xasana sanina la rawda.
ابن خاسا نسبتي ابن علي ابن حسن نسيبتي ابن علي ابن أبي دال طالبنا سفيا. يخو جيلي دال لا يرضى نال شهر رمضان لا يرضى نال شهر رمضان يرتكب دال سقالة كل من زمان جيلي دال سيد أهل علمي ولا عرفان سيد أهل علمي ولا عرفان سلطان أولياء في زمانه ويلين سيد أهل علمي ولا عرفان يا سيد أهل علمي ولا عرفان سلطان أولياء في زمانه. وإنا لمن سلطاني أو لياي في زماني سلطاني أو لياي في زماني سلطاني أولياء في زماني سلطاني أولياء. ويلين ما دال ما دت له أغناق بلا إقرار مدت له أغناق بلا إقرار سولي بصفا غني بلا إنكار. Chantons le vénéré Cheikh Abdoul Qadir Kamilu Jeyli Sultani Awliya mahbubillahi taala wa mahbubi rasulillahi. Ana soppey Cheikhina Cheikh Abdoul Qadir Jilani sayyidul ahli ilmi wal irfan sultani awliyai fi zamani Cheikhina Cheikh Abdoul Qadir Jilani. Muddat lahu aghnaqu bil iqrar suliba safha niyu lil inkari Cheikhina Cheikh Abdoul Qadir Jilani. وبتصرفات نافذات في الكون والإحياء بالأموات شيخنا شيخ عبد القادر جيلاني وقدمي راسخ بالولاية مام جيلاني ودرجاتي فيه بالنهاية كنت شيخنا شيخ عبد القادر جيلاني. Il est l'emblème des awliya Cheikhina Cheikh Abdoul Qadir. Il est le savant mais il est l'imam. Oh toi Jeyli, l'éloquence magnifiée, tu es le charme de la foi, l'éloquence jugulée. Oumoul Khair t'avait préconisé d'être le chantre de la vérité, Cheikhina Cheikh Abdoul Qadir Jilani. Tu l'as prôné, tu as sauvé l'humanité. Tu es Barzal Ashab, l'aigle gris des cieux, Cheikhina Cheikh Abdoul Qadir Jilani. Yow dong la Yàlla daan woowee Xawsul Axzam, yaa Xawsul Axzam, Muhyiddin Abdul Qadir, Muhyiddin Abdul Haad, yaa Barzal Ashab, Cheikhina Cheikh Abdul Qadir Jilani. Sultani awali zamane sultani
Adja Fat Binta Ndiaye bu Ndar mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh jërëjëf. Xanaa dinañu wax rek ni ñoo ngi xaar ba léegi Seydina Muhammad Fall mu bàyyi Sidi Fall mu Cheikh Gorgui Fall mu bàyyi Bekkaay Kunta, xalifatul ham bu hanun Njaasaan. Saa yu egsee rek incha Allah xam nañ ne taw beeg yooyu la, waaye taw bi sunu borom sotti yàlla na raxas lépp lu xam ne balaa la ak musiba ak seytaane, génne ko ci réew mi, génne ko ci àddina bi, bi hurmat Seydina Muhammad sallallahu. Muy Salimata Seck ak njabootu rahmatullah alayhi El Hadj Cheikh Bassirou Seck Nesnet, njabootu Ana Bilal yëpp ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu bu baax a baax soppey Seydi Aboubacar yëpp, jiital ci nag turandoom di xalifa bi Seydi Mouhamadul Mansour mu maam Seydi Hadj Malick. Kooku rek a dox digganteem ak Seydi Hadj Malick, muy Seydi Aboubacar di xalifa bi. Ñaan sunu borom guddal fanam lool, dolli jàmmam lool, dolli wéram lool, dolli léppam ci moom. Uuf na, boot na, rafetal na, taaral na, waaye lépp ci njub ak dëgg. Génnul xaala laawu, génnul xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. App ku ñuy seeti ñu dem, waaye bala ñuy dem ñu wax rek ni El Hadj Ndiagne Diop jot nañ léegi téléphone am, meru Bambilor ànd ceeg ñoom Mari Diop ak ñëpp. Waaye Hadj Mouhamadou Lamine Ñang mu ajirin walan saar jot nañu kut filam mook soxnaam léegi Adja Cheikh Yaman Albis. Apulaay balay Mouhamed di ñëw andil ñu ko ñu andil baax na.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Lay lay la la, Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Lay lay la la, Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Yàlla lay lay la la woo, lay lay la la woo, Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Lay lay la la woo, lay lay la la woo, Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Maam Jaara kursu bi ka caraw Maam Jaara, kursu bi ka caraw Maam Jaara, yaaraw ka jël première Maam Jaara wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Maam Jaara soxna Jaara yaa di géej, Maam Jaara yaa di géej, ñun de ci yow la ni naane baali wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Waaw, soxna Jaara yaa di géej, Maam Jaara yaa di géej, ñun de ci yow la ni naane baali wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Waaw, Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Sëriñ Bamba moo ni woone, Bamba moo ni woone, boo demee fekk ma fa. Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Buso Baali Poroxaan Maam Jaara wàcc nga.
Ah, Sëriñ Bamba moo ni woone, Bamba moo ni woone,
Booloo bokkoo bennoo. Léegi la ñu génn kër maam Seydi Hadj Malick, ñu ànd ak ay tabala tabala tëggal na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw kër maam Cheikh Ahmadou Bamba nii di ziar Sëñ Muntaxa bu baax a baax ak njaboot ga yépp. Li ñu ñaanal Seydi Aboubacar Mansour ñoo ngi ko koy ñaan. Modou Khoule jërëjëf, gis nañ la, gis nañu bu baax a baax ni nga àndeek groupe Futurs Médias. Waaye ki ñu doon xaar ñëw na, Mouhamed saxaar bu jubee gaar day korne. Bismillah.
Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Yàlla, Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Walhamdulillah, Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Walhamdulillah, Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndeysaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndeysaan. Subhaanallazi fi samaa'i arsuwo. Yàlla yàgg na ak jaam.
Gëna jaamam
Boo demee ca kaw asamaan doo fa gis leneen lu dul arash, te mooy péeyu Yàlla ba. Tudd naa sax sell yow Yàlla sunu borom, yow mi nga xamante ni yaay borom aras. Subhaanallazi fil ardi mulku, Yàlla yàgg na ak jaam.
jaamam,
Tey fii ci kaw suuf see bay Ceerno, suuf ci la muy yaatu yaatu ak la muy rëy rëy, dara nekku fi lu dul nguuru sunu borom. Yàlla yàgg na ak jaam.
Yàlla yàgg na jaamam.
Subhaanallazi fil naari sultaanu woo, subhaanallazi la man jaa wala man jaa illa llahi fi dunya wal axirati. Yàlla yàgg na ak jaam. Kon ku dul Yàlla mënoo dara. La ilaha illallah.
Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Téléspectateur yëpp yàkkamti woon nañu sa egsi, waaye bi nga ñëwee tardement bu mag dafa am, moo tax du ma la téye, du ma la laaj lenn lu dul dama lay bàyyi nga bëggal leen. Waaye xam ne Papa Lo bu kër Njaay Lo mi ngi lay ziar, famille ma càngaay yëpp ñoo ngi lay ziar. Moustapha Diop ak madame Diop Ndeye Fatou Lecor ak Adi Sène promoteur immobilier ñoo ngi lay ziar ca Tëngéej. Maag yow du ñu sori, loo ñuy indi laneen.
La ilaha illallah. La Ndeysaan, la ilaha illallah. Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ku dul Yàlla sañoo dara. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Waaw waaw. Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Billaay ma jóg soññewaat te fàttaliwaat ñi jàppe àddina kër ba fàtte dani faata. Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Lay lay la la. Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Billaay ku xamul fan la, kañ la, naka la, yow farlul te waajal ko te xam ni daa faata. Ndeysaan. Laa ilaaha illallah. Waaw waaw. Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Dee xam naa ni kenn du ko jaas, te faw dinañ def face à face. Bu ñëwee ci ñun billaay dinañ xaacu. Bay Cerno, Yàlla malaaka lay yebal, mu ñëw na la jógal jógal ay jógal, tey la sa bis. Loo ko berndeel berndeel lu dul saru keroog du ko jël. Suuf sa nga tëdd mooy sa lal bi ci kaw sa mbalaan, bu tawee gàncax gi sax sa kaw cey faatu. Jëf ju baax jaay leeral lana may ba ca biiro, kon la luy jéem a def lu baax ba keroog ñuy faatu. Fii ci àddina gis naa nit di soxoree moroomam, gis naa nit di iñaanee moroomam, ngir lan? Mbalitu duniya du la topp sooy faatu. Bay Cerno, lu yóbbu Rasulullaay sa soppe ba, Yóbbu Rasulullaay sama soppe ba, du fi bàyyi genn waay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jalla jamela ci laaw mooy doon sa faatu. Kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Seydina Mohamed, jërëjëf.
Jërëjëf papa.
Apulaay duñ sori, xanaa wax ni ñoo ngi ànd ak moom ak ahlu Njaasaan yépp di ziar sang bi Cheikh na Cheikh al Bekkaay mi nga xam ne mooy xalifa bi. Ñaan sunu borom mu yàgg fi lool, ànd ak wér lool, léppi Yàlla di léppam, ndax moom noonu la bindoo. Génnul xaala laa wa xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu rasulullahi daan dundee ci juboole, ci boole, ci bennoo, boo demee ca moom ma nga fa. Ñu nuyu nag doomam ju baax, soxna Lalla Abdourahman, waaye du nuyu nag Cheikh bu Diop suma doom, ak képp kuy njabootu El Hadj Cheikh Papa Diop papaam. Di nuyu nag Ousmane Sarr seen maire yéen bu Njaasaan, ak Modou Xulli mi seen xarit lool nag, Promoteur bu baax boobu ca Njaasaan. Maa ngi yow du ñu sori. Dolli ma rek, dolli téléspectateur yi ñu bégg.
Soo bëggee yonent bee dalay gënal.
Sa bopp.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Soo bëggee yonent bee dalay gënal.
Sa bopp.
Dëgg la de, sallallahu alayhi wa sallam.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Ana soppay Mustafa, bëggee yonent bee dalay gënal.
Yow dalay gënal sa bopp.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Soo bëggee yonent bee dalay gënal.
Sa bopp waaw.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Ana soppay yonent bi, boo bëggee yonent bi war na la gënal.
La gënal sa bopp.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Yàlla ko wax. Boo bëggee yonent bee dalay gënal.
Sa bopp waaw.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Man mi gënal na ma samay waajur, gënal na ma mbokk yee, gënal na ma lépp ci àddina.
Samay waajur, mbokk yeeg mbokk yeeg, nama lépp ci àddina. Boo bëggee yonent bee dalay gënal.
Ndeysaan. Sa bopp waaw.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Man Muhammad bisu gàmmu ci laa gane dunya, bisu gàmmu ci laa, loxo ca kaw, bisu gàmmu ci laa gane dunya.
Gana dunya, gana dunya, gana dunya.
Ma juddu ñu tuddee ma Muhammad,
Ñu Ahmed Fallo
Sallallahu alayhi wa sallam.
kon way Mustafa man lu ma war laa.
woo lu la war la. Boo bëggee yonent bee dalay gënal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa bopp waaw.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Su ma doon di daw ba dem Madina danaa ko def, wala may dox ba dem Madina danaa ko def, wala may raama raam ba àgg fa.
Yow danaa ko def, danaa ko def, danaa ko def, danaa ko def. Woo ba boo bëggee yonent bee dalay gënal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa bopp waaw.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Su ma mënoon di daw ba dem Madina danaa ko def, wala may dox ba dem Madina danaa ko def, wala may raama raam ba àgg fa.
Danaa ko def, danaa ko def, danaa ko def ba àgg fa. Boo bëggee yonent bee dalay gënal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa bopp waaw.
Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Bëgg Mustafa dafa war a ne ci xol bi, feeñ ci jëf yi ak jikko jeeg doxalin bee. Bëggee yonent bee sa bopp waaw.
Yonent bee dalay gënal. Gënal la sa alal, Yàlla ko wax.
Kon waa annabiyu awla, ma ne annabiyu awla, ma ne annabiyu awla,
Annabiyu awla, annabiyu awla, annabiyu awla, annabiyu awla.
annabiyu awla, annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din. Yàlla nee na boo bëggee Rasulullah dalay gënal sa alal, gënal la sa njaboot, gënal la sa àddina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ko wax, waaye sunu borom nee na moom Rasulullah sunuy baay lanu, waaye ay soxnaam sunuy yaay lanu.
Sallallahu.
Loolu waral Musa ba mu génnee duniya ay soxnaam kenn doonu leen ndax sunuy yaay lanu.
Muhammadu, ñoo ngi lay bégee.
Jërëjëf.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Waa di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, munawwiri al absaari al aarifina bi nuuri maxrifatin wa yaqini wa jazibi azamati al asraari al muhaqiqina bi jazabati al xurbi wa tamkin, fatixi axfili qulubi al muwaqidina bi fatixati tawxiidi wa fatxi al mubin. Loolu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani moo ko wax, temps bi moo nu ko mayul.
Da nga ci da nga daane rek ab Abdou Ndiaye, suma doom ni mi ngi lay nuyu ak ñoom Mouhamed ak ñoom ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy siyaar di wax rek balaa noo wax dara dañuy sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gërëm sunuy wayjur, di gërëm sunu sëriñ Cheikh bu Xalifa, di nuyu Cheikh al Bekkaay Bekkaay, di nuyu Chérif Aya Xalifa Cheikh Saad bu di ñaan, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, di nuyu sama sëriñ, sama soppe, sama xarit Chérif Mouhamed Fadal Aydara borom Géejawaay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xiir. Allahumma.
Waaye di profité ci occasion bi du nuyu sama waa kër yëpp, bàyyiwuma kenn, ba ci caatu kër gi nga xamante ni mooy Babacar, maa ngi koy siyaar, di nuyu ñëpp fa tabarakallahu, di nuyu gox ba ma dëkkee, di jéggalu papa,
Jéggal nañ la.
Ci retardement bi nga xamante ni moo am. Ku ne xam na ni Ndakaaru bu tawee dafay xat. Teel na noo jug loolu, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, yoon bi xat lool.
Yàllaay programme.
Yàlla mooy programme.
Ñëwal.
Te lu ko neex rek loolu mooy am. Waaye santaat nan bu baax a baax a baax, di santaat suñu borom bu baax, di la sant, di la gërëm, ndax gis nañ ni ngay jàppale jeunes yi, gis nañ opportunité yi nga xamante ni ak ñu koy ubbil à travers les médias. Maa ngi nuyu ki ma àndal, sama rak, sama lépp, Amadou Fall, sama manager, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama groupe WhatsApp bi yépp, bàyyiwuma kenn, groupe soppe yi, staff bi, ñépp fa tabaarakallahu. Ku ma tuddul rek na nga xam ne temps bi moo nu ko mayul, ndax li ñu rëcc dafa bëri, macha Allah.
Wallahi. Dina del siwaat ñun ak yow incha allah rabbi.
Incha Allah.
Waaye ñoo ngi wax ni daal ñoo ngi ànd ak Sidi Mouhamadul Mansour Diouf ak soxnaam Adja Koña mu tufa ak yaay Koña ki nga xam ne magam la waaye du magam, mooy Adja Awaloo bu jëppal ak njabootam yépp. Cheikh Jibi Diop sa papa nee na mi ngi lay bëggee, mu Cheikh Matar Diop mu Pikine.
Maa ngi koy siyaar Diop, wallahi ndeysaan.
Wax rek ni ñun ak yow du yem fi.
Incha Allah,
Incha allahu rabbana dina ñaan sunu borom ni mu dogale li mu dogalaat ko ñu toogaat.
incha Allah.
Wax nag ni sama famille yépp maa ngi leen nuyu, meen geñu dëkkandoo xarit soppe ñépp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagal. Waaye El Hadj Papa Diop sa baay fii di président bokk gis-gis léegi la woote di la bége moom njabootam yépp, ñoom Cheikh Ahmadou Bamba ak ñépp ak ay soxnaam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf.
Apulaay xanaa wax rek ni incha allah rabbi ajuma bi di ñëw dina leen indil baneen madaxtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci baneen kër. Nii rek lañ ko bëgg a ànd ak yéen.
Wallahi.
Ajuma bu ne rek ñu indil leen benn waykatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu xam ni ci kër yi la jógee.
Incha Allah.
Way rasulillahi jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Kon boo ci tàbbi di ci dugg njëkk koo def jaamu Yàlla, boo ko defee jaamu Yàlla lu ñëw fekk la ca.
Dëgg la.
Nabi loo ko booleel lu dul moom kott dong rek fépp mu bàyyi la ak lépp.
Ubbil sunuy xol, xolal li ci ne, doo gis leneen lu dul bëgg Sayyiduna Muhammad.
Ubbil sunuy xol, xoolal lii ci ne,
Waaw, xolal li ci
Sallallahu
doo gis leneen lu dul bëgg Seyduna Muhammad Mustafa.
ne, yow ubbil sunuy xol, xolal li ci ne, doo gis leneen lu dul bëgg Sayyiduna Muhammad.
Ndeysaan. Ubbil sunuy xol, xoolal lii ci ne, doo gis leneen lu dul bëgg Seyduna Muhammad.
Billaay, waaw, man ku ma fi wax bëgg naa la ginnaaw yonen ci sama xol photocopie rek laa la jox.
Ginnaaw rasul, ginnaaw yeneen, ubbil sunuy xol, xoolal lii ci ne, doo gis leneen lu dul bëgg Seyduna Muhammad.
Waaw, ndeysaan, bëgg ba bëgg jeex ba ca dàkku mooy, bëgg ba bëgg jeex ba ca dàkku mooy,
Mooy lan?
mooy lan?
Mooy lan?
bëggal kii fi gën mooy Rasulullah.
Ubbil sunuy xol,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan,
xoolal lii ci ne, doo gis leneen lu dul bëgg Seyduna Muhammad.
doo gis leneen lu dul bëgg Sayyiduna Muhammad.
Góor gi ndooy Wakaam gàttul neex na. Loolu nga wax ni gàttul, man ko lu tax mu ne neex na,
Jërëjëf.
ndax way Rasulullah moo bindoo noonu, ndax moom la Yàlla way. Bu naa ma Jaañ doomi ndeyam ni gàttul, man ko lu tax mun ma gën na neex ndax nabi la. Kon ñooñu ñëpp.
Muhammadun zikrun li anfusina, muhammadun shukruhu fardun alal ummami. Moo waral loo am ca moom rek day matale lépp,
Kon bi mu matalee lépp nañ ko dàq ba ajuma bii di ñëw incha allah rabbana.
incha Allah.
Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ki leen nekkaloon ci kàddu gi moog yéen benn leen mooy la Cheikh Thierno Ndiaye, ambassadeur u Cheikh na Cheikh Saad Bou, ànd ak doomam Seydina Mohamed Fall mi nga xam ni léppam Njaasaan la, wax naa leen ko ca maam, ca mamaat, ci baay, ci yaay, ci lépp. Ñuy ñaan sunu borom incha allah rabbana ba ajuma.